Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa yukrahu def na sib qatlul xamli rey ay teeñ wal baraaxiis ak ay fel binnaari ci sawara. Ay teeñ ak ay fel ngeen leen rey ci sawara, ni ki leen seppi di teg ci sawara, loolu sib nañ ko, ndax dañoo wax ne Yàlla mi nga xam ne moo sàkk sawara rek moo sañ a mbugale ci sawara. Lu may nag dañoo bari bari waay boo xam ne lakk leen ci sawara rek mooy tax nga gaaw caa noppalu, waaye neexuñu rey neneen, kon nag say boo rey leen ci sawara. Wala bu asa ayut insha allahu ndéem soob na Yàlla bi qatli namli ci rey xorondoom ya ida aadat ndéem lor nañu wala yuqdar te attaneefut xalaa tarkiha seenu bàyyi wala walam tuqtal doonte reyeefu leen kaana kon mu nekk axab di gën a sopp ilinaa jëm ci nun Malik. Nee na xorondoom moom bu fekkee loru la bul ko laal, bu fekkee dafa laa lor nag matt la te mënoo muñ nag lor ja, kon nee na yaakaar na ne boo ko reyee du wàññi dara, waaye soo mënoon bàyyi bañ koo rey nag sax mooy gën. Li tax mu wax incha allah nee nañ xëy na daa déggul Maalik wax ca dara dara, mel ne kon gis-gisu boppam la mu boole ca incha allah. Wa yuqtalu def na rey alwasaxu unk. Unk moom day saay-saay bon, wax ne na rey ga sax am na tuyaaba, say boo foo toll wut ngànnaay teg, ndax boo ko gisee rek mën a fexe ba rey ko. Wa yukrahu def na sib qatlu dafaadihi rey mbott ya. Mbott dañoo wax ne bokk na ci yi gën a bari lu muy sàbbal Yàlla, kon bu fekkee mbott deful benn ngaañ deful benn yàq, kon sib nañ ko ko rey. Bu fekkee day lore nag moom mënees na koo rey. Waqaala waxoon na annabi yonante bi alayhi salaam inna allah naka Yàlla azhaba dàq na mooy dindi na ankum ci yéen xubbiyatal jaahiliyati rëylug way réer ña wa faxraha ak seenu damu bil abaay ci bàyyi mu'minun aji gëm rek taqiyun ko aji ragal Yàlla aw faajirun wala ab saay-saay shaqiyun ko aji texee di. Antum yéen ñëpp banu aadama ay doomi aadama ngeen wa aadamu te aadama min turaabin bàyyi ko na ci suuf. Yonent bi nee na woon ñu njëkk ña nañ daan damoo ci seeni askan yi bàyyi seeni maam, loolu léegi jeex na. Yaar rekk fi nekk, gëm Yàlla ragal ko ak weddi ko di ko moy. Ku gëm Yàlla ragal ko loolaay teraanga, loolaa amuk mucc tey ëllëg. Ku ko weddi te di ko moy nag kookaay ka texee di, kookaay ka bon, donte bokk na ci askanu baaxu mi damoo it, bu xasee weddi di moy rek doonatul dara. Ndax nee na ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci Aadama ak Awa. Mën nga ne Aadama sax mooy cosaanal ñëpp ñëpp, Yàlla sàkki ko ci suuf wëlbatiku dindee soxnaam ci ak faaram, xam ne kon Hawa mi ngi bàyyi ko ci Aadam, Aadam bàyyi ko ci suuf su Yàlla tabax wala ci ak ruu rek. Kon ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, gënaante wuñ ci cosaan, ñu ngi gënaante ci gëm ak ragal Yàlla. Wa qaala waxoon na annabi yonante bi alayhi salaam fi rajulin ci waay taxallama joj xam lu woon na ansaaban naasi askani nit ña ne xilmun xam-xam la laa yen faxu bopp du jëriñ, wa jahalatun te ak réere it laa tadurru du lor. Am na ko doon jàng xam-xamu askan, mooy di jàng bëgg a xam ne diw diwa ko jur, diw diwa ko jur, boo ko toppee moog diw ñu bokk tase ci diw, ni ko ñaan ñi defee fii ci réew mi. Yonante bi ne ah boobu xam-xam day moom xam nga amul njëriñ, umpali ga du wàññi dara. Waqaala wax na xomaru xomar ne taxal la moo xam lu leen min ansaabikum ci seeni askan maa loo xam ne tasiloona da ngeen mën a jokke bi ci moom arxaamakum seeni jegeñaale mu seenu mbokk. Omar nee na woon ndegam jokku bokk dañ ko farataal te boo xamul say bokk doo leen mën a jokk, kon na nga xam ci say mbokk loo mën a toppe ndigal mooy loo mën a jokke bokk. Waqaala wax na Maaliku Maalik ne wa akrahu danaa sib ay yurfaxa bu dee fi yëkkatee fi nisbati ci askan nga Fii maa ci la nga xam ne xablal islaam yi nekk na ci njëkk lislaam minal aba yi ci ay baay. Maalik nee na woon man daal bu ma sañoon buñ dee wax askanu nit ba àgg ci maamam ja nga xam ne moo njëkk a tuub dañ cee yem te bañ a jàll di wàññi maamam joo xam ne ab yéefar la woon.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.